Imagineel nit ki nga yàgg dëkkal, mu yàgg nekk ci sa wet, ndakate kooku moom mooy sa noon première. Lii nag la Olof Njaay di wax naan kuy rey say noon, say mbokk dinañ jeex. Histoire bi ñu leen andiloon tey mi ngi daloon ñaari xale jigéen yi dëkkoon ci benn village bu xaw a xëccu, nekk ci ginnaaw àll yi. Teewlu leen ko ndax ngeen mën ci jëlee ay jàngat yu bari. Kii nag moom mi ngi tudd Ndey Faatu. Ndey Faatu moom dafa depuis mu nekkoon xale ba léegi ay parents am dañoo teel a génn àdduna, donc moom kese moo dëkkoon ak tantam, mais tantam dafa xawoon doy waar parce que daaw ko woon toléré dara. Naka noonu ci la commencé di dem école à l'âge de 6 ans, mu dugg école ba ni muy continuer jàngam ba dem collège, ci la rencontré kii ni ñu naan Awa. Ndey Faatu ak Awa ci lañ nekkee ay xarit benn bakkan, daawuñu woon séparé wu, ñoo naan ànd H24. Fu Ndey Faatu daan dem danaan yóbbu Awa, fu Awa daan dem danaan yóbbu Ndey Faatu. Ndey Faatu danaan confié wu carrément ci Awa, tellement que dafa amoon confiance ci moom, daawu ko woon nëbb daraam. Ndakate Awa li muy dëkk Ndey Faatu yëpp mi ngi am ak een gum ko dencaloon gu rëya rëya rëy, te Ndey Faatu xamu ci woon dara. Faut savoir que Awa ay parents am dañoo nekkoon ay nit yu responsable woon, mais tamit ay nit yu triste. Awa moom dafa nekkoon dans une zone boo xamante ne kenn daaw ko may liberté bu mu bëggoon. Rafet sax sonalewu ko woon noonu, mais Ndey Faatu Yàlla mayoon na ko ak taar, mayoon ko ak dal ak yarute bu ñëpp daan coow. Mais Awa moom li Yàlla xam doy na. Awa nekkoon na nit ku fuuyoon, koo xamante ne xamul lan la bëgg, ba pare nekkoon nit koo xamante ne lu ko neex la daan def, lu ko neex la daan wax. Mu nekk carrément contraire Ndey Faatu. Ndey Faatu ñëpp ko bëggoon ci yaruteem, ci dalam ak ci xam lim bëgg. Naka noonu ñaari xale jigéen ñi ci lañ continuer den daan ànd ba ni ñu demee collège. Ki nga xamante ne Ndey Faatu daan rencontré Abdou bi nekkoon garçon bi gënoon rafet ci biir école bi, ki gënoon a bëgg te xale jigéen yëpp fonkoon ko. Abdou tamit xale jigéen yëpp nga daan topp, mais moom Ndey Faatu rek la bëggoon, parce que Ndey Faatu mënoon na jàng, xamoon na lim bëgg, mu nekkoon ko yaru tamit, moom moo gënoon yaru ci collège ba professeur mi sax daan ko daan félicité Ndey Faatu ci ay affaire yu bari. Mais ndakate Awa succès boobu Ndey Faatu amoon ci école bi ak ci koñ bi ak fépp fu mu dem ñu naw ko ci loolu, Awa moom mi ngi ko doon bañee di ko jéppee ndax affaire boobu mu xamante ne moom la Ndey Faatu am. Abdou ak Ndey Faatu ci lañ continuer seen vie di dund dund bu normal, fësal seen mbëggeel ba ñoom ñëpp xam ne ñaar ñii ñu bëggante lañ. Mais Awa mënul woon supporter loolu parce que moom déjà ñaawoon na, soofoon na te kenn fonk woon, ñëpp ko daan ignorer ndax reewandeem ak fuuy gi fuuyoon ak ñàkk xam bopp gi ñàkkoon a xam boppam. Temps yi lim daan gën a dem, Ndey Faatu ak Abdou ci lañ daan continuer ba ki nga xamante ne Abdou takk na Ndey Faatu bi ñu amee seen baccalauréat, ba ñoom ñaar ñu daal di suivre seen domaine bi ñu gënoon a bëgg, di liggéey, di gagner seen xaalis. Au fil du temps, 3 mois après, ki nga xamante Ndey Faatu daal di jël ëmb. Mais bi ko Awa yëgee, mi ngi ko doon félicité, di ko di reetaan ci kanamam, di ko wan ne que dafa kontaan pour moom, or ko loolu rek la doon xaar, bëgg ko woon dara, bëgg ko yéenewu ko woon lu dul lu bon, lu dul mu avorté li nga xamante ne mooy doomam. Ci la kii di Awa tegee bépp plan bu mu xamoon ne su ko tegee dina marché pour yàqu biiru Ndey Faatu. Ndey Faatu ci teyeem, ci yaruteem ak ci ñàkk a tey xel gi mu ñàkkoon a tey xel ci xaritam boobee di Awa, mu foogoon ne yéene woon na ko jàmm, bëggoon na ko ek yërëmoon na ko, musul xam ne kii daf koy iñaane lii mu am yépp: succès bi mu am ci wàllu vie professionnelle, succès bi mu am ci vie maritale am ak succès bi mu am ci vie sociale am. Ki nga xamante ne mooy Awa nag, boobu ba léegi mi ngi iñaanee ki nga mooy Ndey Faatu ba talu sax boppam, daa woon lijjanti boppam, daf daan négliger boppam tellement que danaan jël bëtam yépp teg ko ci Ndey Awa. Mais Ndey Faatu, excusez-moi, mais Ndey Faatu moom dafa yàgg bëgg ki nga xamante ne mooy Awa, ba lépp lum xam wala lépp lum am dafa daan ñëw daan partager ak moom. Mais ak xolu kiñaan gi daloon ki nga xamante ne mooy Awa, demoon ba forcé ko à un point boo xamante ne dafa tegoon ki nga xamante ne mooy Ndey Faatu moom ak beneen xale bu góor, ñu daal di koj ki nga xamante ne mooy Ndey Faatu.
Pour bis bu liggéeyee ba wàcc, ñu kar ko, dóor ko ba yàq biir bi. Bi nga xamante ne ki nga xam ne Ndey Faatu jour boobu liggéey na ba wàcc ba war a ñibbi këram, ci la benn xale bu góor bu masqué bu ñàngoor daat koy fekk ci mbedd bi, dóor ko ba mu tëdd ba biiram bi yàqu, jël ko yóbbu ko hôpital. Mais comme que moom comprendre woon li xew, Ndey Awa nag bi ñu ko yëgee mu daal di kontaanoon, daal di béggoon, parce que lim bëggoon am na ko. Mu daal di ñëw di masawu Ndey Faatu, di ko dalal nankaan maa ngi jéggalu, mais Yàlla daf ko weer. Naka nim taxawee noonu di wax, xale bu góor bu yàqoon biiru Ndey Faatu bi daal di culpabiliser wu, ñëw ci Ndey Faatu wax ko dëgg bi yëpp, ne ko sa xarit bi moom ma forcé ma def lii nii yëpp, parce que dama am benn rakk boo xam ne dafa war a jàng, te moom Ndey Awa mii rek ci laa ko yaakaara pour mun ko jàppale. Mais comme que gis naa ne yow nit ku baax nga, moo tax ma waral ñëw pour waxtaan fi ak yow, pour nga xam ne kii nga gis nga foog ne sa xarit la, ngay partage seen lépp, bëggul la tey, bëggul ëllëg, te sa échec rek lay xaar. Ndey Faatu nag bi mu ko yëgee ji la daal di tiitee, moom ak Abdou daal di tiit ba xamul sax lan la war a wax. Mu daal di tourné, daal di gis Awa, daal ne ko ak yow ni ma la bëggee ak ni fi ma la tegoon fonk la, musuma bëgg lu la metti, musuma la def lu la metti, musuma la wax lu la metti, tey nga xëy dama def jëf ju ñaaw ju salte ju bon ji. Ki nga xam te ne mooy Awa daal ne ko yow depuis ñu nekk xale bu ndaw ba léegi, même malgré que say waajur sax nekkuñu fi, nga amoon tante ju doy waar, danga naan am lépp loo bëggoon ci sa vie, danga naan xale góor yow lañ daan bëgg, yow lañ daan may, te yow mii lañ daan toppatoo, man kenn daawuma lijjanti, yaa ngi nii am taar bu jéggi dayo, te man maa ngi nii kenn xamul lan laay niroon. Loolu noonu tax ba demoon jur benn rancœur, benn manière envers yow, ba mënuma woon supporter, bëgguma woon dara dara loo xamante ne succès la luy jëm ci yow. Raison pour laquelle mënuma woon supporter dara lu baax ci yow. Maa ngi li ma def nag réccu ma ko, te bu jaroon ma defaat ko dinaa ko defaat. Ci la kii di jëkkëru Abdou daal di koy mbéjee ba mber bi mag bu dala dal mbéj bu saf, daal di ko yow incha Allah dinaa la yóbbu police. Ci la woowee police, ñu daal di koy jël, daal di koy tëj kaso. Bi mu nekkee ci biir kaso bi nag, ci la xamee ne lii mu nekkoon nekkul woon dëgg, jaaduwul woon te nekkul woon yoon. Mu am ay regret, am ay réccu yu mag a mag, parce que mi ngi nii rey na doomu jàmbur te lim bëggoon amu ko. Mu xam ne nag lii di iñaan mënu la jaral, mënu la indil dara lu dul ay tuuxi duuna. Ñu jàngee ci biir histoire bi que ne nit ki ak nu mu mënti mel ak la Yàlla may, mu nekk sa xarit wala mu nekk sa lu mu mënti doon, li la Yàlla may yemal si loolu, nga xamante ne peut-être dencal na la leneen lu gën si yow. Te kii di Awa sax dafa ëppaloon rek, mais ki nga xamante ne mooy Moussa daf ko yàggoon topp, moom tam mu nekk xale bu góor bu baax bu yaru, bëggoon ko rek te Yàlla rek tax, mais ak bonam ak ay mañam indee la ko lii nii ko dal yépp.